Wax dëgg Yàlla, Sénégal nangul nañ ko ak am xam-xamam. Te it nituk diine la ku màgg. Te it boo dee xool yi mu wax, am na si yu mu wax ak boppam, mais am na yu dañuy diw. Bu dee Baye Jaxate daa tudd turam, daal ni ba léegi yóbbooguñ ko si yoon. Te loolu moom bu dee Baye Jaxatee ko wax, yaakaar naa ni ba pare nii nañ ma porte plainte ma indi si leeral, nee na ba léegi yóbbooguñ ko si yoon. Bu dee kii it tudd na Adji Sarr. Bu dee procès bi it am na procès boo xamante ni moom tiimal nañ ko Ousmane Sonko mu doon wecc wisal bu am loolu.
Ci
Ma ni procès boobu mu wax amoon na.
Am na.
Waaw.
Ousmane Sonko yor ko.
Noo yoru ko de, da Yàlla si boo doon taw dañ doon wate xawma si ab école la am ko ko téyel nii. Maanaam procès bi dafa am ak wuute, maanaam niñ ko kiyee ay saari drapeau yu mel noonu la yor.
Saaro drapeau.
Waaw, ñu tiimale ko Ousmane Sonko. Loolu Gis naa ko kay, yow ak Sénégal gépp gis ko.
Yow loolu xanaa gisoo ko woon? Man envoyé, man gisuma ko.
Ah, da nga ko waroon a xool. Am na de.
Da nga ko envoyé.
Ah, léegi lu ma si am waaye loo xam ne Sénégal gépp ko gis.
Déet, yow lu Sénégal gépp gis nga may envoyé de.
Non, xam nga tey ji lu ma yaakaar njëkk naa laa koo gis la, mais bu dee parasol boo xamante
Waaw, léegi yow boo ko amee après yónnee ma ko, man gisuma ko.
Non, moom man dama ko wërati, mais parasol boobu kay Sénégal gépp gis nañu ni léegi dafa am ñu jàpp ni drapeau bi drapeau góor jigéen la, am ñu jàpp ni parasol yi noonu la mel, du drapeau góor jigéen moo tax.
Ok. Man man gisuma ko.
Xëy na moom dafa bokk si ñu jàpp ni dafa bokk si ñu jàpp ni parasol bi parasolu góor jigéen la. Mais en tout cas daal moom kilifa la, te it lépp lu muy wax rek da ko war a teg si am njàngale, ndax naam nit ki dayoo bi muy toll doonatoo opposant, waratoo bañ, waratoo bëgg, mais da ngaa war a wax li Yàlla wax rek si lu ñëw nga ni ah lii am si réew mi dañu koy waxtaane, lii la si Alxuraan wax, lii ñëw si penc mi ñu koy waxtaane, lii la si Yàlla wax. Loolu daal laa bëgg mu dellu ci daal, incha Allah. Lépp lu ñëw rek na ko tënk si waxi Yàlla daal. Loolu daal foofu la toll, tollu si ànd ak Ousmane Sonko wala di ko bañ, tollu si faral Ousmane Sonko wala mu di ko bëgg, waaye dafa toll ci moom lépp lu ñëw si penc mi, waa penc mi am ci wuute, mu wax la sa Yàlla wax, maandu ci. Loolu daal laa koy conseil.
Mi ngi noonu Alaaji.